Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokk yi ñuy topp ci internet ba, rawatina ci chaîne bi muy Serigne Djily TV. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di ziyaara, ñu ngi leen di baal xaq, ñu ngi leen di baal xaq, ñu ngi leen di ñaanal jàmm ak tawfiq ak saadatu daarayni. Mbokk yi, ñu ngi koy sàkku ci yéen. Mbokk yi, tey dañoo dikk yéen tuuti ci ñu waxtaan ci lu jëm ci wàllu tasxiir, te mooy tàggat. Danañ leen may nag, xañ na ci beneen jataay lay doon, màndargay ijaaba yi ki nga xam ne mooy def tasxiir, màndarga yoo xam ne buñ ko wanee mu xam ne li muy ñaan, li muy doon tasxiir nangu na. Waaye bala ñoo dugg foofu, li ñuy njëkk leeral tuuti rek, tasxiir moom baatub arab la, baatub arab la, mooy signifier iqdaaw shay aw islaalu, maanaam fexe dara bam wommatu ñëw ci yow, wala boog nga fekkoon lu dëgër nga nooyal ko, wala nga fexe daal bam dégg say wax, nooyal dara. Loolu mooy tasxiir. Bu dee ci wolof nag mooy mën nga ne wax ne mooy tàggat. Baatub tasxiir nag ñëw na lu bari lu bari yoon ci alxuraan, lu bare bari ñëw na ci alxuraan ci ay aaya yi. Bokk na ci wa saqara lakum shamsa wal qamara daa'ibayni wa saqara lakum layla wan nahaar. Yëpp suñ borom di wane ne jant bi ak weer wi moo ñu ko tàggatal, ñu ciy sottaniku. Guddi yi ak bëccëg yi moo ñu ko tàggatal, moom itamit ñu ciy jëfandikoo. Jur geeg gàncax geeg lépp dina ci àddina moo ñu ko tàggatal, moo ñu ko nooyal bañ man cee sottaniku ci ñuy pexe. Wa huwa allazi saqara al baxra li taakulu minhu laxman tariyan. Géej gi sax moo ñu ko tàggatal bañ mën caa jëfandikoo, ji ci génne ay jën ak ay pétrole ak ay gaz ak lépp lu mën a nekk rek, Yàlla moo ñu ko nooyalal bam nooy, tàggatal ñu ko bañ mën koo jëfandikoo. Wa tasrifi riyaahi wa saxaabi musaqar bayna samaai wal ard. Ba ci ngelaw li, ba ci niir yi sax, Yàlla moo ñu ko tàggatal. Xam nga ne courant danañ ko jële ci ngelaw, niir yi it des na ci wàccab taw ci, te lépp ci ay pexe doomu aadama la, ginnaaw bi ñu ko borom bi subhaanahu wa taala tàggatalee. Kon nga dégg ci ne kon tàggat dara mooy fekk loo xam ne bu amutoon loola doo ko mën a jëfandikoo, loolu mooy tàggat. Kon loolu mën nga caa dégg ne kon tàggat ci wolof xaw naa jege takk, waaye bokkuñu nag, danañ dikkaat ci takk. Waaye tàggat daal ni mën a ko waxe kon mooy lu dëgër nga nooyal ko, nga fekk lu xawoon a jafe wala sore woon nga fexe bam jege la, muy wommat dara. Bu dee ci wàllu ñaan nag, nga xam ne ci lañ bëgg a dëgg yow tuuti nag, comme ni ma la ko waxoon, nga fekk lu dëgër nga fexe ba nooyal ko, wala nga fekk lu jafe nga fexe ba mu jàppandi. Yaar yooyu ci tënk mooy tàggat, mooy tasxiir. Tasxiir nag wuute na tuuti ak mahabba, ak cofeel, wala fexe ba nit sopp la. Loolu lu mel ni noob moo ko gën a jege. Na nga xam ne tasxiir nag des na ko defee ci fànn yu bare bare. Ñaare nit ku nekk ak la ngay jëfandikoo ak xam-xam ba ngay jëfandikoo, des na ca tasxiir. Bu fekkee ki nga xam ne moom lu leer lay jëfandikoo, lu mel ne alxuraan ak lu ko nuru ak ñaani gaa yu baax yi, lu mel ne aaya alxuraan yi des na ci tasxiir, lu mel ne turu Yàlla yi des na ci tasxiir, li ñuy tudde al munasaba yi nga xam ne méngoog naag moom des na ko jël di ko jëfandikoo ci wàllu tasxiir. Des na jëfandikoo it yeneen tegtal wala ñeneen ñaan yoo xam ne sax génn na turu Yàlla, génn na alxuraan, muy ñaani gaa yu baax yi ak yu mel noonu. Wala sax na ñoo xam ne dinañ jëfandikoo lu mel ne wàllu jinne, lu mel ne wàllu xuddaam. Léeg-léeg sax am na ci yoo xam ne turu seytaane lay doon, nga xam ne dañ lay boole jinne, wala ñu boole la ak rab, wala ñu boole la ak seytaane ci wàllu tasxiir. Loolu yi da koy def ci yooyu nga xam ne Am na yoo xam ne sulmaan yi lañuy jëfandikoo ci wàllu woowu. Am na ci ñeneen it yoo xam ne yeneen xam-xam lañuy jëfandikoo ci wàllu tasxiir, yoo xam ne moom it yu bona bona bon la. Kon loolu nag ci bàyyi si xel. Waaye bu dee yow mi nga xam ne danga koy jaarale ci yoonu alxuraan wala ci tur Yàlla, te mooy jëfi jullit, lépp looy tasxiir wala lépp lu dëgëroon nga bëgg mu nooy, boo ko jëfandikoo faaw dana la wan màndarga. Màndarga yi nag, yow mi koy def mën nga koo xam, mën nga koo bañ a xam. Waaye nag ba mu toppee ci émission bi di ñëw, dinaa la wan ci lenn ci màndarga kuy tasxiir, màndarga ijaaba yi nga xam ne buñ la ko wanee ci génn, nga xam ne li nga doon def nooy na. Ñu baree bari nag dañuy jaawale ñaan gu nangu, nga xam ne suba rek da ngay jàpp ne day daal di sotti. Déedéet, ndax ñaan moom bu ko suñ borom nangoo, moo xam waxtu wa, mën naa nekk ca bis ba, mën naa nekk fii ak une semaine, mën naa nekk fii ak weer, nga soog a gis loola soog a sotti. Waaye li am solo rek mooy nga xam xàmmee màndarga ijaaba yi bu fekkee da ngay tasxiir, te loolu danañ ci dikk ak yow incha Allah ci émission bi di ñëw. Kon ñu ngi lay fàttali ngay wéy di abonné ci chaîne bi ak di ko tasaare.